Jëmm jooju bokk nañ ci ñi ko aar, dara du ko dal.
Jëmm jan la?
Ousmane Sonko.
Ci ñi ko aar ngeen bokk.
Ci ñi ko aar lañ bokk.
Càkkutéefam la wala seen ak mbaax ngeen?
Suñu mbaax rek, gis ne kii ku ko dimbale réew mi dana soppeeku, te jàmmi réew mooy suñu jàmm, moo tax bokk nañ ci ñu ko aar.
Ami internet de Sunugal 24, mbégte bu yaatu la ñuy am di leen nuyoote ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, ci seen biir émission bu mag bi ngeen tànnal seen bopp ngir njëriñ yu rëy yi fi ruuse, muy xalimba bu ñaw. Niki tey nag ñu am mbégte bu yaatu war ci ànd ak ki nga xamante ni moo di Serigne Saliou Mbacké, nekk doom ci Serigne Aliou Mbacké. Balaa dara dañu koy bàyyi mu nuyuwante ak mbokk internet yi koy siifur ci biir Sunugal 24, ñu dugg ak moom ci biir waxtaan wi nga xam ne war nañ ko seq tey. Sang bi, salaamaaleykum.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, ñu ngi julli ci yonte Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, di santaat bu baax suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Naka noonu tamit dañuy ñaanale Sëriñ Muntaxa, xalif général kul murid, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal tamit suñu xalifa suñu Ahmad Muxtaar ak suñu wasila di Sëriñ Cheikh Mbacke moom suñu Aliou ak mboolem njabootu suñu Aliou yëpp, leen ñaanal na gudd fan ànd ak wér.
Macha Allah, Serigne Saliou, ci nuyoo bu am solo boobu. Waaye du ñu fi am gan gu mel ni yow ci fi réew mi toll te duñu ko laaj question bi nga xam ne moom la ñuy jiital, muy kàddu yi nga xamante ni dégg nañ ko ci Cheikh Omar Diagne ci jamono yi weesu wala boog ci biir koor gi. Mu mel ni dafa am réaction yu bëree bëri am ci ñi nga xam ni moo di ay taalibe murid jëm ci jëmm joojee di Cheikh Omar Diagne. Ban jàngat nga am ci kàddu yooyu Cheikh Omar Diagne yëkkati ak réaction yi nga xamante ni gis nañu ko ginnaaw gi?
Waaw, loolu moom maa ni ko ni gisee rek lañ ko gisee, mais liñ ci mën a wax xam naa duñu sori, parce que am nañu dañoo am ay kilifa, ñoom kilifa ñoom li si war ñu ngi koy def. Mais lu toll ni pas-pasu jàmbur rek boo ko laalee rek mën naa yee fitna, te fitna Yàlla rëbb na koo koy yee. Kon nañu koy bàyyi xel baax a baax a baax. Kon loolu jorul xeex, jorul xuloo, jorul sax wax, parce que Sëriñ Tuubaa moom lenn rek lañ ko mën a sagale, lañ ko mën a sigilee, muy ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di liggéey ak di jaamu Yàlla. Parce que moom bi nga ko laajee dana ko yow da nga jihaad ci loo jihaad, dane inni ujaahidu bil hulumi wa bi tuqaa, ci xam-xam ak ci ragal Yàlla laay jihaad. Kon du kenn day wax Sëriñ Tuubaa ñu jug di wax di xeex wala di xuloo, yooyu amul benn sax. Li ñu ko mën a sagalee mooy ñuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla ni ñu ko bëggee ak ni ñu ko santee ñu koy def, waaye pas xuloo ko xeex.
Ayca, loolu benn parenthèse la boo xam ne dañ ci doon jaar, waaye nag li waral ñu invité la fi mooy da ngay yëngu ci wàllum seet, wàllum ñaan. Lañ ci mën a wax, seet da nga koy def?
Waaw, seet moom dañu koy def, incha Allah rabbi. Boo ñu woowee loolu si jaaxal bi soob Yàlla mën na la saa wax loo xamante ni ba nga juddoo ba léegi, incha Allah rabbi doo ko gaaw a déggaat feneen. Say mbir lépp ak say rawaan ni mu taxawee lépp dañ koy xam ci kàttanu Yàlla.
Man mi nga xamante ni maa ngi à distance, bëggoon a am lu leer ci sëñ Aliou, naka lay seetee wala boog sëñ Saliou?
Waaw, bu fekkee moom dafa nekk à distance, ku mel ne fu mel bitim réew, suñu woowee ci WhatsApp bi, bu ñu waxee ay mbiram ak lu ko tënk, balaa ñoo dugg ci moom dañ koy seet, dañ koy listixaar ay mbiram, xool ba xam rawaanam nu mu demee ak biddiwam nu mu taxawee, luñ si mën a gis doo koo xam ni ñu koy saafara nag.
Seet gi alxuraan la wala xam-xam bu ñuul la?
Waaw, seet gi tamit alxuraan la, alxuraan, parce que ñun dañoo set te dañoo sell, xam-xamu sell la ñor, xam-xamu yi tamit gëstu nañ ko ba man ko. Waaye nag bu fekkee ne alxuraan dafa xaw a dëgër ci yow te mën nga ko jaaree xam-xam bu ñuul, waaw.
Bu alxuraan dëgëree ci yow mën nga ko jaaree Ginnaaw seet gi, man mi nga xam ne dama am lu ma yëg ci sama jëmm wala boog ci sama yaram, ba nga seetee ba pare, faj gi?
xam-xam bu ñuul, waaw. Waaw, boo mu ko seetee ba noppi ne faj gi, bu fekkee ne rab moo la gàllankoor, parce que rab mën naa yàq ni lu bëree bëri bëri. Da ngay gis ko amoon ko dem ba am ay milliards milliards, jékki-jékki parce que dootu yor dara, loolu rab da koy def. Rab wala ngay dugg ci dara tamit dem ba ci waaj a sotti, rab yàq ko. Loolu tamit bu incha Allah buñ la gisee ne rab boobu mi ngi ci yow, dañ koy dindi ci yow ba mu set wicc wicc ba dootu nekk ci yow, nga mën a continuer nekk sa jàmm.
Maanaam ki nga xam ne dafa yor rab da nga koy faj?
Waaw, dañ koy dindi ci moom ba mu set wicc, dañ koy dindi ci moom, génne rab bi, tàqale ko ak moom incha Allah.
Ndax des fois dañuy dégg ko naan maanaam rab du wér.
Dof du wér, rab yi day jël conseil. Da ngay yóbbu rab yi en conseil wala da nga koy faj ba mu wér?
Non. Rab bi dañ koy génne ci moom ba mu set wicc, ma du ko daaneel, du ko defati dara dara, du ko yàqale, du ko mën a yàqale dara. Te dañ def ci moom loo xam ne sax rab dootu ko jegeet, du ko ñemeeti. Rab fu mu gisee ti da koy tegg.
Ok, ki nga xam ni rab a ko jàpp, kon xelam war naa dal ci ne bu jokkoowee ak Serigne Saliou Mbacke, soxlam dina faju. Mu ngi nekk ci 77 691 46 38, wala ngeen woo ko ci 76 476 29 03. Waaye à part rab, leneen lay faj?
À part rab tamit dañuy faj tamit ku néew kàttan, ku tële néew kàttan. Bu néewee kàttan ba bànneex sax pour nga am ko day yomb ci yow, loolu tamit mën nañ koo saafara. Waaw, man dañ koy saafara. Am nañ sunguf soo xam ne boo ko dee jël, incha Allah rabbi da nga am kàttan lool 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 lool.
Foofu dinañ fa taxaw tuuti. Dafa mel ni néew kàttan dafa doon loo xam ne lu bare la jamono bii.
Waaw, bari na, bari na.
Li koy waral lan la?
Ah, am na ci lekk yi tamit ci la, ak ci jaxasoo bu bari bi tamit, parce que dañu gis ñoo xamante ni dañuy fawee seen bopp moom ba ñu nekkee tu tànk di jaxasoo ak ku dul seen soxna, ñu dem ba doon mag, pour ñu néew kàttan day yomb ci ñoom nag, waaw.
Da nga koy dindi ba mu jeex wala da nga koy jox rek lu am loo xamante ni dina ko mën di jëfandikoo saa bu waree seq ak soxna?
Waaw, da nga koy jox loo xamante ni saa bu jëfandikoo ak soxnaam rek mën na ko jël, parce que benn yoon rek ci weer woowu, incha Allah du si néew kàttan.
Da koy traité mu dañ wala day doon dose boo xamante ni saa bu jeexee rek jeex na?
Waaw. Day doon dos boo xam ne day des ci moom, ci yaramam, day des ci yaramam, kàttan du ko ñàkkati, du ñàkkati kàttan.
Ok, loolu leer na. Kon ñoo ko déggandoor. Waaye mu mel ni itam ki nga xamante ni dafa am jafe-jafe am borom kër, wala góor gi nga xam ne dafa am jafe-jafe am soxna. Yàlla defal na la si tawfeex nga ci dimbale jaam yi.
Waaw. Waaw, loolu moom bari na, bari na ñu si dimbale, macha Allah taarikaal. Bari na ñoo xamante ne fu ñu ne demoon nañ fa mënuñoo am soxna, fu ne lu ne def nañ ko ci sëriñ pour mën am soxna, mënuñoo am soxna. Mais Yàlla dogal na bi ñu Yàlla boole ak ñoom, wax dëgg Yàlla ñoom sant nañ bu baax a baax. Diir bu gàtt am nañ ci borom kër, diir bu gàtt.
Loolu des fois damay dégg ñu ne rab moo koy waral.
Waaw, loolu tamit rab da koy waral. Rab mu nekkee ci yow, pour mu yàqal la day yomb yomb. Pour nga sottil dara, pour nga def dara sottil ko mu antu ni nga ko bëggee, loolu du yomb bu fekkee rab mi ngi ci yow. Mën ngaa jàng ba am kay jékki-jékki dootoo, pour nga am liggéey sa problème lay doon, fekkee yow rab da koy def.
Kon mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Ba léegi numéro yi benn la, muy 77 691 46 38 wala 76 476 29 03. Waaye wàllu kayit, sëriñ bi, ñu bëri di ci am jafe-jafe, seen xel di daj Sëriñ Saliou Mbacke, ban taxawu nga ciy def jaam yi?
Waaw, loolu moom dañ ci sant Yàlla suñu borom bu baax a baax, parce que am sant nañu bu baax ci may gi ñuy may jaam yi ñëw ci ñun di gis seen bëgg-bëgg. Am na ñoo xamante ni sonn nañ lool, sonnoon nañ lool pour am ay kayit pour tukki, mais bi ñu Yàlla boole ak ñoom, sant nañu Yàlla bu baax a baax, ni nga ko bëggee amee woon nañ ko ni nga ko bëggee, waaw.
Ba dem, waaye ki nga xam ne dem na ba pare, ba yegg, kooku daf mel sëñ bi doo ko bàyyi, mais da nga koy topp ba mu amal kayit boppam ca réew ma mu nekk.
Waaw. Waaw, bu demee ba egg tamit, bu fekkee ne dafa am problème kayit tamit, mën nañ ko see dimbale ba incha Allahu rabbi balaa diir bu gàtt gàtt gàtt, incha Allahu rabbi. Xam nga jaam nag bu fekkee day ñaan, surtout sañu to wax ne fekk ñaata bis wala ñaata temps. Waaw, kuy ñaan moom suñu dox la, waaye buñ ko sañoon wax ñu ne mën nañ ko ci benn bis, waaye nag sañuñu ko wax. Waaye incha Allahu rabbi bis bi ñu la ko ñaan Yàlla du del si te amoo sa kayit.
Waaw, xam-xam daal day mokk.
Aha, day moom ñun nag xam-xam bi tamit dañ ko doon, parce que ñun sax buñ bind nii sax naa nit bu ñu gisee, bu ñu ko xoolee aajo war naa mën faju.
Yaakaar naa.
Waaw, aajo war naa mën faju, wala bu ñu joxee biteel ñu tefli ko ci sax, bu demee aajo war naa mën a faju, sàkkaa nag ñu koy bind wala ñu koy jox saafara.
Macha allah. Kon loolu yaakaar naa ne leer na. Waaye dafa mel ni xëccoo sëñ bi, dafa mel ni daal ñi la xam, luñ teg seen bët, xam nañ ne seen loxo dina ci tegee ndax yaa ngi seen ginnaaw.
Waaw, loolu moom bëri na, bëri na lool. Fi mu ne bëri na ay kilifa yu nekk fii, wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax, te seenu am Yàlla ci ñu la ko jaarale. Bëri na fi ay kilifa yu bëree bëri daanaka comme ci télé la nekk jëluñu tur.
Doo ma ci jox tur parce que dégg naa ministre yi des fois ba ci député yi.
Waaw, ñoom ñëpp dañuy ñëw ci moom, xam nañu bu baax a baax, waaye comme ci télé la nekk moom dañ leen suturaal noonu rek.
Ah, wax ñu ñi nga jox ci place yi rek,
Waaye bëri ah déedéet, nan leen suturaal rek.
ñi nga jox poste yi, sëñ bi, wax ñu ko.
Waaw, comme ñoom dañoo làqatu ñëw ba si ñun, ñu defal leen bëgg, kon nañ leen suturaal rek.
Nooy liggéey ak ñoom?
Waaw, ñoom tamit bu fekkee ne dañoo bëgg poste bu baax comme ministère yi, bari na ñoo xamante ni tey ay ministère te ginnaaw Yàlla ñu ñoo leen fa teg. Bu àndee bu ànd bu ginnaaw Yàlla ñoo leen fa teg ci kàttanu Yàlla. Waaw, ñoom nag bu ñu ñëwee, bu ñu leen gisee ba xam ñoom seen am nañ lu mën a gàllankoor, parce que nit mën naa nekk ci poste du fa yàgg rek faatu, wala du fa yàgg am jafe-jafe. Loolu dañ koy aar, samp ko ba noppi doo ko faa teg, nga xam ne dara du mën ci moom dara dara.
Da ngeen koy waajal
Nañ koy waaj ko samp ko ba mu baax, moom dara du mën ci moom dara. Parce que mën ngaa dem gis ko toog ci place rek, même pas diir bu gàtt mu nelaw wala mu am ay jafe-jafe yoo xam du ko talati. Loolu tamit ay liggéey da koy def wala ay cat. Waaye balaa ñu la ko jox nag, dañ lay samp xool ba xam mën nga ko, ñu ko defee ñu teg la fa.
Waajal la.
Waajal teg la.
Loolu li gën a wóor. Kon Serigne Saliou Mbacké la ñu àndal. Mu ngi ci 77 691 46 38 wala 76 476 29 03. Waaye léeg-léeg it am ci nit ñi ñoo xam ne ay boroomi gàllankoor lañ leen mën a dippee, parce que lu ñu dugg rek da ngay yëg ne jafe-jafe moo cay mujj.
Waaw.
Xol bu sedd duñ ko ci am.
Waaw.
Ban taxawu nga mën a am ci ñooñu?
Waaw, loolu tamit cat la, cat la. Loolu cat da koy waral, rab da koy waral tamit. Waaw, gàllankoor mu ñaare moom cat ak rab. Cat ak rab mu lu sëpp moom moo koy def. Waaw, bu fekkee da ngay faral di am ay gàllankoor yu bëree bëri bëri, am nañ saafara soo bu ñu ko joxee, boo ko jëfandikoo, incha Allah rabbi da nga sant Yàlla bu baax a baax a baax. Da nga leen rek ngay rëccu mooy li nga yéex a ñëw ci ñun. Ñun nag ñett ñi, ñett yi Yàlla dogal na jomb nañ ko suñu bopp, muy wax lu du dëgg ak def loo xamante ni ñoo ko dëgg. Waaw, wax lu dëgg ak def lu dëgg jomb nañ ko suñu bopp, parce que ñaar kese moo tax suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Aliou muy sama waajur ak Sëriñ Moustapha taawu Sëriñ Tuubaa. Kon jomb naa wax lu dëgg, jomb naa def loo xamante ni du dëgg, jomb naa ko sama bopp.
Waaye itam ko xam fa nga bokk itam du doon loo xam ne daf koy bett. Waaye kaaraange doon loo xamante ni lu yitteel la.
Kaaraange.
Bëggoo ñu taxaw ci, waaye nag dinañ ci taxaw.
Waaw.
Ndax doole ji la ci Yàlla jox.
Waaw, kaaraange tamit ñu ko mën fii ni bëriwul, bëriwul. Bëri na ñu sëriñ fii ngay gis ñu si bëri naan mën nañ te ñu si ëpp mënuñu. Ñu si ëpp mënuñu sax seen rôle sax mënuñu ko bind. Te loolu tamit xam nga àq la nga am ci man yaakaar, ñëw ba ci man yaakaar ne li nga bëgg mën naa ko, fekk mënuma ko. Dama la si bëgg nax wala bëgg see trian. Loolu àq la te Yàlla moo ne wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Kenn ku ne bis penc naa wét ak yow ba nga ne xanaa Yàlla man rek, man rek la sàkkoon ci àdduna. Kon kaaraange yi wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci loo xamante ni tamit ku si def ak ñun doo ko rëccu, sa xol dana sedd baax a baax a baax a baax. Kaaraange nag lu jafe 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 la, lu jafe jafe la. Biñ ci yor am nañ ci alxuraan, am nañ ci xam-xam bu ñuul. Biñ ci yor ci alxuraan, kilifa gu mag a mag moo ñu ko joxoon. Ñu gëstuwaat ba amaat ci yeneen. Biñ ci yor bu ñuul tamit ñu ngi koy jëlee ca ginnaaw dëkk bu sori ku ñëw ginnaaw Mali, fa leen ko gëstoo ji. Man
Mën nañu dégg ne kon Serigne Saliou day xam-xam bi jaral na ko ba muy génn bitim réew.
Waaw, fu ne dañ fay dem, partout dans le monde, fu ne dañ fay dem, fu ñu xam ne am na ko mën ko fa dañ dem gëstu. Boole ko nag li sëpp dañ ko doon nag. Waaw, ñaan mu nangu ba moom Yàlla macha Allah, Yàlla dimbale ñu ci, dimbale nañu ci baax a baax a baax a baax.
Du ñàkk kaaraange loo ci mën a baaxee ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci Sunugal 24?
Waaw, kaaraange boo xëyee balaa ngaa wàcc ci sab lal nga jàng 20 bismillaahi Rahmaan ak ñett, nga tifli ko, mën ngaa dox suba ba ngoon incha Allah ku lay fexeel du ko fekkee. Waaw, loolu kaaraange maa leen ko baaxee askan. Waaw, bu ñu laa.
Aar gi ngay aar jaam yi, seen digg ak nit ñi képp nga leen di aar wala seen digg ak leneen?
Waaw, dañuy aar seen.
Yaakaar naa ne noonu du doon nit kenn.
Waaw, dañuy aar, liñ njëkk aar mooy rab ak seytaane. Rab ak seytaane, xam nga ñaar yooyu ñooy noon bi gën a mag. Ñu paree nag ñu doog a jublu ci sa diggante ak sa moroom nit ñi nag. Rab ak seytaane dañuy fexe aar la ko ba du dugg ci yow. Fu ñu la gisee dalay teggi, bu defee ñu doog la aar sa diggante ak sa jaam ñi, lu Yàlla bind du mën ci yow dara.
Macha Allah, loolu leer na. Serigne Saliou Mbacké la ñu àndal. Mu ngi ci 77 691 46 38 wala 76 476 29 03. Du ñu jeexal te du ñu la laaj ci actualité wu réew mi, tolluwaay bi, coow li des fois mu bari. Sëriñ su mel ni yow war di ñu mën a gindi ci li nga xamante ni mooy li ñu dëgmal. Tolluwaayu réew mi.
Réew mi nag ku si jubluwul ci sa bopp, nga jóg ci sa bopp, am na luy ñëw ci kanam.
Lu mel na?
Am na coow lu rëy rëy mu ngi suñ kanam. Am na tamit feebar yu nekkaat suñ kanam. Ñu ko bàyyi xel baax a baax te incha Allah rabbi image bi ma capturé ko, buñ demee ba diir bu gàtt da nga gis ne waxoon naa la ko.
Sëñ bi, loolu yéeme na di.
Waaw.
Feebar.
Feebar mi ngi waa suñ kanam.
Coronavirus mooy am troisième vague.
Feebar daal mi ngi suñ kanam incha Allah rabbi, da nga ne sëñ bi waxoon na ma ko. Feebar mi ngi suñ kanam.
Feebar bu ubalee wala feebar boo xam ne dafa am benn ay nit yu muy topp wala?
Feebar bi kay ku si ku ne na mën ngaa ku si jublu sa bopp bu ñëwee mën na laa faagagal.
Jublu gi sa bopp mooy lan?
Non, kon ngay fonk jaamu Yàlla, fonk bu fonk jaamu Yàlla jamono yi ñëw ni doo ko fekkee. Jaamu Yàlla ak ngay fexe ba wut ay ñaan sa bopp, xool ko sell ku man ku leer na ki mën na ñaan, ngay wut ay ñaan sa bopp te génne sarax, incha Allah rabbi Yàlla mën na see dimbale.
Lu yàggul dara ñu gis benn homme politique am fu mu dem ci biir réew mi, ci benn Ndaje muñ fa doon amal.
Jëmm ji nag moom bokk nañ ci ñi ko aar, bokk nañ ñi ko aar. Moom dara dara du ko laal, dara du mën lu ko dara, dara la du ko laal, incha Allah. Jëmm jooju bokk nañ ci ñi ko aar, dara du ko dal.
Jëmm jan la?
Ousmane Sonko.
Ci ñi ko aar ngeen bokk?
Ci ñi ko aar lañ bokk.
Càkkutéefam la wala seen ak mbaax ngeen?
Suñu mbaax rek, gis ne kii ku ko dimbale réew mi dana soppeeku, te jàmmi réew mooy suñu jàmm, moo tax bokk nañ ci ñu ko aar. Waaye tamit noonu lañu ñaanale tamit ki nga xamante ni moom la Yàlla teg ci réew mi, ndaxte jàmm day nangu dogal. Kenn cër bu nekk boo ko nangulee, boo ko kenn ku ne cër bi ko Yàlla boo ko nangulee da nga noppalu. Comme Macky Sall moom la fi Yàlla teg, dañ ko nangu nañ ko baax a baax, te di ko ñaan Yàlla mu jikko rek.
Gis nga ki ngay aar noonu, gis nga ko ci bopp réew mi?
Kooku na góorgóorlu ba ci kanam rek, incha Allah rabbi. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Politique moom wax dëgg fa Yàlla moom duñu sawaruñu sax di dugg, parce que métier moo xamante boo si duggee rek.
Politique, mais nag ci seen xam-xam ngeen di wax.
Waaw, ci xam-xam nag moom ku ñu ci woo wala nga ba ci leer ba ñu woowee dañ sa leer. Waaw, mais pas ñuy toog ci média, parce que politique moom ñun moom duñu nitu politicien, parce que fu baax lañ bokk te askan bu baax lañ bokk. Rus nañoo wax loo xamante ëllëg dañu koy dagg, dañu ko montage di ko wax loo xamante dañuy métti wala suñu taal bi gis ko du leen neex, waaw.
Macha Allah, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi doon bàyyi xel ci Sunugal.
Waa kay, xanaa ñu ngi tàmbaliwaat fi ñu tàmbali woon rek, di nuyu waa Sénégal gépp te di leen ñaanal jàmm, te di ñaanal sëñ Mountakha, Yàlla saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ak sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Aliou, di suñu kilifa, di suñu lépp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Noonu tamit na nga koy ñaanalee turiixu Sénégal yëpp, suñu mbéy si Mansour ak mboolem fu kilifa diine rek nekk la, ñu la koy fekk di la ziyaare te di la baalu àq te di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Fi ñu tëjee tamit mooy lenn ci sëriñ si. Gis nañu sëriñ si bëri na lool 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 lool. Ñu sëpp fu ñu toll koo gis rek mu ngay def ay kilibam ne mën na ñaan, te amaan ñu si ëpp sax mënuñu dara dara. Loolu nag àq la, tey nañu bàyyi xel bu baax ne bis set ñu tàggale ko la jege. Kon boo xalaat ne parce que àdduna jeex na, kon da ngay jomb di def loo xamante ni Yàlla suñu borom tere na ko wala bëgg ko. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp te ñu ngi ñaan képp koo xam ne nar naa ñëw ci ñu te sa aajo di faju, Yàlla boo ñu gis barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Serigne Saliou Mbacke la ñu àndaloon tey ci seen biir émission Xalimba bu ñëw. Ngir yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom, mën ngeen woote ci 77 691 46 38 wala 76 476 29 03. Man maa ngi sant di gërëm mbokk internet yi nga xam ne ñooy doon topp di ñu teewlu, di leen dénk ngeen gën a ànd ak ñun ci sunuy programme yi ñu indi ngir yéen. Jërë ngeen jëf.